Adja, tey ñëwaat naa indi di faxas di faxas di faxas te ticc gisuma. Assane Mesere ni ma bii baax na, kii victime la. Ma ne ko lu tax mu nekk victime? Mu ni ma coowam lii yëgoon nga ko ni ma ko yëgee.
Waaw, bi nga ko indee.
Ba ko Assane jëlee la nekk victime.
Waaw.
Nekkutoon victime de.
Mu ni ma coowam lii Jóob yaa ko tey yëg nga ko. Ma ne ko kan? Mu ni ma Aziz Ndiaye. Mu ni ma Aziz Ndiaye li ñu koy yàq ci internet bi gis nga ko?
Aziz Ndiaye.
Ma ne ko gis naa ko kay. Mu ni ma dañ koo tooñ.
Mais indi woon nga ko.
Waaw, beneen la, tey dañ koo tooñ.
Ah d'accord.
Léegi nag tooñ giñ ko tooñ la ñuy leeral tey ba mu leer naññ ci plateau bi, ndax Aziz du malaaka, du Yàlla, waaw, du nit ku jombit ba maanaam di dund ni sama kenn du ñàkk, loolu mënu kenn mënu ko.
Ay.
Aziz daal jekk na jekk na ñu naan Aziz Samba Alaar la, Aziz Samba Alaar la. Aziz li mu yor lu ni gàññi, rakkam di jaay mango, di jaay orange, du ko dimbali, du ko dimbali. Far Yàlla am na site bu dalal rakk ja buy weddi wax joojule. Ñu dem déglu rakki Aziz Ndiaye ji ñu wax ni dafay jaay ci benn bërëb ci bërëb yi. Rakk jooju weddi na liñ doon wax naan Aziz Samba Alaar la.
Du Samba Alaar.
Mu ngi góorgóorlu daal.
Mu ngi góorgóorlu bu baax. Ñiy wax nag mooy li ma la wax rek. Ñiy wax dañoo mën a yàq der. Te mën a wax. Bawuñu kenn, man mi sax bawuñu ma. Waxkat yi wax rek la ñuy def. Man Aziz amuñu benn saa interdit. Fi toll ni ma jógoon léegi, bu ma demee léegi mu woo ma ne ma kaay kuréel loo soxla, bu ma gisee da nga naa ay moroom lañu. Damay teg loxo di raay ma ndeysaan ñuy kafree. Amuñu benn xaar ma Yàlla.
Mais est-ce que mi ngi jàppale say doom? Parce que bu weesoo yow mi nga xamante ni jaay sa bëgg-bëgg, xaar ma ñëw bon, jaay sa bëgg-bëgg la, ndax mi ngi jël say doom dugal leen xëy na si entreprise am pour ñu liggéey mën la teral yow?
Bawu kenn. Mu ngi koy def de. Waaw, samay doom. Wax dëgg Yàlla mu ngi leen di jàppale. Mu ngi leen di jàppale bu baax. Aziz daal moom wax dëgg Yàlla sant naa ko, gërëm naa ko. Kenn nag mënumaa jaxase ak moom. Ndax li ñu bokk bokk nañ ko ba pare. Ñoo bokk Alaaji Aala Njaay, ñu bokk benn baay. Kenn mënumaa booleeg moom te kenn du ma booleeg moom.
Voilà, mi ngi noonu Omar. Kon tey lii la ñu indi pour wane ni bi ñu gisee nit ñi naan léeg-léeg lii, man en tant que ku ko xamul it dama ciy maandu, waaye bi ma gisee lu contraire wax ji dama ne ah, ki ñu doon tuumaal naan Samba Alaar la, dimbaliwul rakkam, faalewu leen ndax rakkam jaa ngay jaay, rakk ja wax ma ni coppet wax ji indi. Loolu mooy concept victime du net, parce que kon Aziz Ndiaye victime la woon ci internet bi, ndax am na benn borom alal bu siiw bu ñu xam boo xam ni multimilliardaire la, am na ay njabootam yow amul fu ñu dëkk, te loolu bu ñu fayee caméra yi mën naa leen ko wax. Maanaam tey li ma bëgg wax mooy kenn muccul ci li ñuy wax Aziz. Yow mii boo solo jes ne bu rafet, sa mbokk bu subaa bu xëyee bu ko neexee taal caméra yi ni mu ngi nii de, pourtant di solu de, te sama xartum bii moom laay awantoo. Ay ca Omar.
Bu ko waxee bu xam ne du ma Aziz, man sama lamine bii demul sama poos.
Aywa, noo gisee kon ñu doon wax naan Aziz du dimbali rakkam, rakk ji génn na far weddi na loolu?
Waaw, daanu dafa dajul suuf.
Waaw.
Wala fi nee na loo bari le bari le romb loo moomul. Aziz bu yoroon milliard réew mi yëpp mënul dimbali ñëpp. Waaw, mënul dimbali ñëpp. Te benn mbir dafa am. Aziz bi ma jógee Kër Massar ak léegi yàgg na. Benn yoon lan mu sa daje Tiwaawan, sama grand frère sax la ma jaawaleel. Mooy wane ni kon gëj nañu gisee. Mais kii def lii dafa mun tooñ.
Dafa mun tooñ.
Waaw, mun tooñ. Parce que aussi tamit ñun dañuy fekk yàq dëgg ak nit. Aziz ku ne dimbalul ay frère am wala ay kii, loolu moom liw, parce que Aziz du taw baayam. Magu ci. Mais famille bu am jom lan bariwul ci ñoom. Xam ne am na ñoo xam ne tey jii bu doon ni dana am frère bu yor wala dara ñu koy tudd, dañuy wéeru ci ginnaawam rek. Mais koo ci gis mi ngi def dara, soit yor na fi muy jaayee wala lii, loolu moom mën naa ko seede. Koo ci gis mu ni yëngu ci dara. Léegi nag kan moo la financé ba tax nga yëngu ci dara? Mais duñ famille boo xam ne dana yàcc. Loolu tax ma boo gisee ma waxee foofu femme bi mën na di la dimbali, mais nga bañ ko def confort, def ko privilège, du tee yow nga dem nekk ci dara. Nit nag mën na la fa fekk naan ah frère diw wala sœur diw li muy def fii. Mais am na ñoo xam ne tey loo leen dimbali dimbali, mais li ñu moomal seen bopp moo leen gënal.
Si.
Am na ñoo xam ne dañuy bëgg di dundee seen ñaq. Maanaam lii waru woon doon xas.
Tagg la waroon doon.
Tagg la waroon doon.
Ah, sa rakk ngay jaay orange.
Mais femme bi am na dignité wu mais dem utali boppam même bu dee dañ koy dimbali.
Loolu moo gën sa rakk ngay jaay boppam de.
Waaw. Wala tey jii mu ngay wéeru di ñaan, heure bu amee soxlaam ñëw tàllal, mais lee muy jaay même bu ciy am fukk Wala dërëm sax, Yàlla na barkeel.
D'accord.
Mais le fait que ñu dem jëli vidéo bi ci benn moment, parce que mi ngi am ginnaaw bi muy may doomam jéeg yooyu, ci la vidéo bi génn.
Waaw, ah d'accord.
Même bu leen dimbalul woon, mais ñi génne vidéo bi lu seen yoon? Ñun ñii tey jii, ku mu ne ci ñun am na lu mu denc ci poosam, est-ce que da ci mënal ñëpp? Est-ce que da ci mën a defal ñëpp?
D'accord.
Da ngay def ba def fi nga mën a yem. Mais aussi tamit des fois nga ni diw dafa nay.
Waaw.
Fekk sa wërsëg moo nekkul ci loxoom.
Waaw si.
Sa wërsëg képp moo nekkul ci loxoom, parce que jamono bi nga naan dafa nay, am na ku naan dafa tabe.
D'accord.
Nit moo mënul teral ñëpp.
Macha Allah.
Yàlla mi ko mën sax defu ko.
D'accord.
Dafa ut ñu am, ut ñu ñàkk.
D'accord.
Loo xam ne nag Yàlla def ko ci jaamam yi, du mbindeef moo ko mën a defal jaamam ñi.
D'accord.
Mais am na loo xam ne tooñ la. Surtout vie privée wu maanaam famille dafa sacré, la famille elle est sacrée. Ki ma bokkal bàyyi lu si yoon waa mbedd mi.
D'accord.
Même bu dee day jaay géej wala keccax wala feneen ak feneen.
D'accord.
Mais loolu c'est entre nous, moom génnul wax ko, mais heureusement la dame génn na sax expliquer. Mais ki def vidéo boobu, li mu ci jublu du leen lu du soxor ak tooñ.
D'accord, jaajëf Omar Bun Xataab Gueye. Suka Omar laal na ko, est-ce que du peut-être Aziz ni ay mbiram di fësee ak mayam di fësee la, moo tax ñeneen ñi dem jëli ji mbokkam muy jaay, daan ni pourtant ni muy mayee de mbokkam a ngi jaay.
Loolu sant Yàlla la, ni muy maye noonu la ay mbokkam di jaay, di ay loolu la sëram di jaayee. Loolu sant la, parce que sëram bi bu ko neexee, bu ko neexoon defi leneen te Aziz du ci mën dara, mais moom mii sëram moom it dafa am jom. Xam nga Aziz a nga koy defal, di ko defal lu ne, te teewul mi ngi toog di jaay mangom ak orange am, looloo ko neex. Ndax ku ne li la neex rek ci loolu ngay nekk.
Ñu war a jaay mango ak orange, magam milliardaire la.
Maga bu nekkee milliardaire nag, man sama mag lu mu nekk nekk milliardaire te ma bëgg a def li ma neex tey mooy jaay ay orange ak banaana, loolu moo ma neex. Su ma may ay millions sax loolu laa ciy jënd def ko. Nit ku ne ak li la neex, mais nit ñi dañoo bugg, nit ñi ñoo bon. Boobu mi ngi teral doomam, may na doomam lii ak lii ak lii, ñu ne xaaral la mu defal doomam, lu tax defalu ko sëram bii, ñoo bokk bàyyi, mais teewul la mu koy defal ma ngi koy defal, te teewul magam ju jigéen ji am na jom, toog na di jaay fenn dara. Tey Pambaay bu Yàlla bu ko mayoon ay million million, sama mag la, ñoo bokk benn papa, lam ci war a def ak man daf ma koy defal rek, mais du tee du ma ko xas, du ma ko ŋàññ, ndax ku ne sa alal nga am. Mais du noonu du.
Pape bu gëjee dugal nag des fois nga xas ko.
Pambaay. Waaw.
Waaw, des fois mu gëj a dugal nga xas ko.
Démb rek ci mujj.
Dëgg la.
Pambaay waaw, démb moo ci mujj. Waaw, man bu gëjee kii rek ma xuloog moom.
Ah, mi ngi noonu nag.
Sama doom.
Waaw, lu tax nag ci alalu boppam?
Ci alalu boppam.
Waaw, nga di ko Waaw, kon kay kii force la, Aziz da ko war a génn force.
force la moom, dama naan ko force la.
Yaayam lañ la tuddee.
Yaayam lañ ma tuddee pare, yaayam nàmpal ma. Waaw, kon nag kooku force la, kooku lu ci lu mu ne rek war naa force la.
Lay du force, bu ngeen bokkoon rek Baay sax du force.
Ah, bu Greta force laa leen koy def, ku ma ci dugal ma wax la dara. Lu ma neex laa leen di def, mais at mais nag nan bàyyi loolu. Mais nag heureusement que ni kii dafa am jom toog di liggéey.
D'accord.
Vraiment.
Adja.
Oui.
Kon mi ngi noonu, moom mi ñu fi doon wax ay jamono naan nii la mel. Kañ doon wax ca ron kii ba pont ba, mujj naa wax, nee na Aziz mi ngi koy dimbali, dimbali ay doomam.
Ndeysaan, waaw, lii de vidéo bi njëkk génn son yi bu dañ koo sàcc filmer ko.
Ah, bi njëkk a génn.
Bi njëkk ci moom.
maa bi ñu koy Tuumaalee.
Waaw.
Ok.
Bii mooy defe naa deuxième fois may gis muy wax. Bi njëkk génn ci moom, ka ko filmer dafa taxaw nale à l'écart di ko filmer naan gis ngeen Aziz Ndiaye, kii magam la, xaw ma rakkam la, mi ngi nii di jaay xaw ma lan ak lan ak lan. Loolu pour lan? Moo ne femme bi, man bu ma doon moom la, danaa topp vidéo bi ba xam ko ma filmer, ma porter la plainte. Waaw.
Du ko xam.
Non, mu amu ci droit.
Yabaate la.
Amu ci droit.
Mais du ko xam.
Non, waa ba tey, mais dama ni bu ko mënoon, man bu ma doon moom damay topp vidéo ba xam ku ma filmer, ku ma posté, ma dem ma porter la plainte, parce que loolu mooy yoon.
Ok.
Gis nga son bu man Aziz Ndiaye mënuma ko blâmer ci dara lu muy def. Xam nga lu tax? Parce que Aziz Ndiaye, ku nekk fa ngay def sa alal, ma nga fay def alalam publiquement. Ma koy gis bu waa kër sëriñam wootee, kenn du ko ci ëppale. Njabootam musuma dégg nit génn ci fameem ŋàññi ko. Femme bi njëkk na wax mu ne Aziz, man maa bëgg di liggéey, mais bu ma ko woowul sax daf may woo ni ma loo soxla. Femme bi ku xool taabalam ji xam ne Bu njëkk bi.
Ah, wax na loolu ci interview. Ah, bu njëkk, ok.
Waaw, déggoo man yow bi ngay wax ni nee naa la xool naa beneen bu mu démentiré li ñu wax.
Ok.
Léegi nag man la femme bi ku dem ba vidéo bi mu wanee taabalam bi, da ngay xam ne lii du taabalu 300. Taabal bu rëy la def, taabal bu mag, mango yu baax lay jaay, fruits yu baax.
Waaye lu tax muy jaay mango te jëkkëram te magam nekk milliardaire?
Waaw, mais war na jaay Dakar, looloo ko neex.
Yow ma nekkoon sa mag nekk milliardaire, waroo jaay mango.
Ma ne chaque jour nga gis fi nit doomam am lu dul jeex, wala magam wala rakkam, mu teg di jaay la ko saf.
Mais loolu liggéey la.
Lu tax loolu yàq der la?
Non, du yàq der.
Sama nekk milliardaire.
Loolu jom la, ndax loxol may ma, même bu ngeen bokkee ndey ak baay, day forox.
Bu yàggee soof.
Bu yàggee ki ngay ñaan dalay jéppi.
D'accord.
Man damay toog des fois ñuy waxtaan, sànq maa ngi koy wax laal, ma ne ko man ci àddina am na ñoo xam ne dootuñu xam sama soxla. Parce que dafa am lu ñu doon expliquer.
Ok.
Mais li ma la wax rek, loxol may ma wala gémminu may ma bu demee day forox.
Ok.
Dafa am loo xamante ni nit ki bu koy def di mënoon na tëdd ni sama frère daf may jox mu yomb ci moom, waaye bu la joxee fii mu jeexee fii, parce que di nga ci añ, di nga ci reer, di nga ci ndékki, di nga ci def leneen. Mais am na yu sew sewaan yoo xamante ni même boo bokkee nit ndey ak baay, boo koy laaj toujours day dem ba jéppi la, même bu la ko waxul.
D'accord.
Kon nañ ko bàyyi mu liggéey.
D'accord.
Liggéey ci jaamu Yàlla la bokk.
Am na solo Alaaji, gannaaw.
Xam nga yaa ngi puus.
Lu ma la puus?
Li ngay def ba sa puus bi ba ma fàttali ma bëgg a wax. Mais yaa ngi
Léegi dalaa nànd de.
Baax na, lii lépp ay xeetu saa fàtteel li nga bëgg a wax. Jaxase ma.
Damaa xam foo jëm, man xaw ma foo jëm.
Yaa ngi ci yoon bi.
Bi li muy xalaat fi mu ne bul yàgg.
Noonu lii bi nga xalaat
Nga man xaw ma fu mu jëm.
Mi ngi fàtte waaye gaaw.
Xaw ma fu mu jëm.
Mi ngi fàtte.
Ñoo ngi ñaanal sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin, waaw.
Bi dama ko fàttoon nuyu bi may commencé.
Léegi lépp pour orienter ba pour ma fàtte.
Alaaji Aziz mi de indi woon nañ ko fi bu yàggul.
Aziz.
Waaye maanaam ni kii bii de waxee ni ñu koy waxatee victime du net. Mooy mën nga ñëw tey ñëwaat ci beneen forme bii nag dama gisoon ñu ne du defal ay mbokkam dara. Bi ma gisaatee luy weddi wax jooju ma indi ko kon ni Aziz victime la ci internet bi.
Waaw, xam nga problème bi, man jàpp ma ni bon problème bi ndaw du ndaw si.
Du ndaw si.
Waaw, problème bi Aziz la, mais du ndaw si.
Ci naka?
Ndaw si du problème bi.
Ci naka?
Waaw, ndaw si dañ ko utiliser parce que dafa am lu Aziz di wane ci pénc mi. Li ñuy wane ci pénc mi moo sabab, parce que am nañu ko ëppale Aziz xaalis te kenn demut ci seeni rakk, demuñ ci seeni mag. Peut-être seen rakk a ngi def leneen wala seeni mag a ngi ne jëm, mais kenn demut ci ñoom parce que comporté wuñ moom ni muy comporté woo. Comprendre nga? Moo taxit ñooñu kenn defu leen dara.
Ok.
Mais bu fekkente ni bi yow dafa am loo xam ni yow yaa koy incarné ci pénc mi di ko def, di wane lenn li nit ñi indil la contraire, ne la lii ngay wane lu waral lii. Ci lu waral lii loolu nag mën ndaw si bon nii mu def nii rek la mën a def. Waaw, parce que man mën naa ñëw yor ay milliards di may samay rakk yu ma war a dimbali, ma di leen di jox ay 5000 ak 3000, di maye fële ay millions.
Ay millions. Ok.
Comprendre nga? Peut-être même bu ko loolu neexut munu koo wax, lii mu wax rek la mën a wax, mënut a wax leneen. Aziz sama rakk la, sama lii la.
Pourtant bétti wax na ko, nee na ci beneen interview nee na moom Aziz ay jékki-jékki woo ko ni ko ndax soxla woo dara.
Waaw, mais waaw, d'accord, mais loolu la mooy li mu mën a wax. Loolu rek la mën a wax, parce que sax moom vidéo bi sax mën naa am sax mën naa defar après nekkam ak Aziz. Parce que mën na def am réaction boo xam ni après Aziz mën na ko gën a dimbali, daal ne ah kii de wax dëgg fa Yàlla jamono ji mënoon na maa yàq waaye yàqu ma, waaye gis nga ko taxawaay bi dox, parce que mën na wax loo xamante ni bi tamit amut. Mais c'est pour wan mbokkam ne ko du ma seetaan foo xamante ni fii da nga fay yàqoo. Mën na utiliser mbir moomu que ni moom situation bii ki ko créé mën naa am sax mën naa dajeek moom sax mën naa kontaan ci moom.
Dama seetaan ñu lay yàq.
Ah waaw, parce que peut-être après affaire mën na cee defaru.
Ah kii bétti ni da ko war a porte, kii ni bétti ni da ko war a porter plainte ngaan la.
Affaire am mën na cee defaru.
Na ni da ko war a porter plainte.
Oh, affaire am mën na cee defaru. Xam naa li ma la wax mi, waaw, mën naa defar affaire am.
Ci vidéo bi.
Affaire am mën na cee defaru, billaay. Barke Yàlla.
Waaw non, bari na désordre boo xam ne après ci la
Wóor na Yàlla pareen saay mbir am après yow loolu defar say mbir. Parce que mën na tax sa waay tamit xoolaat boppam daal di ne ah wax dëgg fa Yàlla de waxuma la mu yam ci moom sax, mën na defar sax yeneeni nit yoo xam ne ay mbokk lañ.
waaw lii
C'est parce que pareen saay lii Aziz war ko jëlee kii, mais maanaam mën na ko ximmili quoi, mu ximmili ko mu
waaw réaction bi moom am na solo parce que ndaw si réaction bi baax na quoi.
Bëggatuma ko dagg, damay bañ.
Bu daggee mu fàtte.
Mu xam non dafa am yoo xam ni ci àddina, dafa am yoo xam ni ci àddina mën na
May ko mu eggali.
Mën na defar, mën na defar tamit,
dafa am yoo xam ne ci àddina maanaam pareen saay day am, mais mën na defaraat, mën na defaraat lu bari.
mais day defar.
Omar duggaatal duggal.
Déedéet, bul dugg waat ma bàyyi ko noonu
Billaay mën na defaraat, mën na defaraat, am na loo xam ne mën na am, mën na defar lu bari.
Non, xam nga man lu tax man waa vidéo bi li man dama seede adi Aziz bari na ci ay booyam tey jii, ay doom baayam yu am xaalis wala ay frère am, mais Aziz leen jàngal métier
Waaw.
Waaw, mais Xam nga man gis naa ne.
dimbali leen. Maanaam
xam nga dégg na après vidéo bi, dégg naa ne am na ñoo xamante ni bi yeneen mbokk yoo xam ne jaar nañ ci yoonu Nicaragua bi, xam nga wax nañ ko.
Ay mbokkam.
Ah ba xam am na.
Mais Nicaragua bi sax
Waaw, mais d'accord, waaw, mais d'accord, mais xam nga. Ak Aziz fi mu toll vraiment am na yenn kii niñ ko waxee, am na ay frère, xam am na yoo xam ne wax nañ ko quoi.
Ça mooy
C'est que dama la bëgg a wax expliquer affaire son yi bu. C'est que gis nga am na ñu yor lu ne guuj toog ci. Yaa ngi dégg? Kenn xamalu leen dara, mayuñu kenn lenn. Kenn du leen wax lenn.
Loolu moom am na.
Waaye bu ma toogee ci pénc mi man mii tey, samay njaboot di toog di ma xool, may maye fii ay millions, di maye fële ay lële, maye fële, léegi ñu indil ma sama benn mbokk muy jaay mango ne ma mi ngi nii wala sama kii bu waaw, parce que dañ naan ma lu la teree def lii. C'est que pareen saay loolu mooy, c'est que xam nga pareen saay yooyu mooy yi nga xam ne dañ lay loolu kooku dafa lay wax ne la gestul ñii te xam ne lii ngay def fii nga ko war a def.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Pareen saay loolu dafay am. Nañ waxante dëgg. Mais pareen saay da ngay gis nit koo xam ni son bu day yor lu dul jeex, di may ñoo xam ne ñi ngeeg lu dul jeex.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Léegi fan la ndimbal am foofu?
Maanaam di jal ab jal daal.
Voilà, ah.
Dem ci fekkub jal nga di ko gën a jal.
Ah, li ma bëggoon wax ci Ousmane Sonko ngi soog a ñëw.
Waxal, waxal, waxal. Eggali.
Mais lu ko indi?
Li ma bëggoon wax damay wax ni fii affaire bi moo ko indi.
Lu ko indi jal bi?
Moo ko déclenché, waaw.
Jal bee ko indi.
Neewoon naa ko di nga ñëwaat.
Moo ko déclenché, voilà.
Jal bi.
Yaa ko contact.
Li ma bëggoon a wax ki nii yow.
Ah, jal.
Sànq bi ñuy wax ci Ousmane Sonko ba li ma bëggoon a démarré.
Jal.
Dama bëggoon a wax ne la ko àddina di ko gaa yi tëggee. Xam nga Corée du Nord moom seen bos dafa leer naññ. Maanaam bu dee da ngaa judd ci famille bu yor da ngay yor. Boo juddoo ci famille bu ndóol da ci ndóol googu ngay continuer.
Bu doon man ban ma
Àddina bi nag noonu lañ ko tëggee. Gis nga fi mu toll nii tey système yii ñu nekk nii. Ah, dafa am ñoo xam ne dañoo war a ndóol. Alaa kulli haal léeg-léeg nag mu am ñu rëcc.
Waaw.
Comprendre nga?
Si.
Ñooñu rëcc lañ. Mais gis nga ni ñu tegee système bi. Gars yi xam nañ bu baax yëf yi ni mu demee. Moo tax bi Omar di wax, xam nga da ngeen a wax affaire suuf si ne am na ñoo xam ni tabaxu, maanaam dañuy ñun ñooy sonn di am kër.
Waaw.
Mais ñoom sonnuñ di am kër. Foofu laa bëggoon a kii quoi, boobu laa la bëggoon a wax ne la loolu mooy dëgg ci àddina bi niñ ko Niñ ko mooy réalité bi quoi, comprendre nga.
Réalité.
Ma ngay kaas.
Loolu mooy
Non, mi ngi ci ba léegi, mi ngi ci lancé.
Bul dagg.
Non.
Non, mais ba tey mi ngi fi.
Non, mi ngi ci loolu gi non. Waaw, wax ko ko, waaw, wax ko ko, waaw, wax ko ko léegi, wax ko ko, wax ko ko.
Professionnel moom. Yow doo professionnel.
Non, bu daaw mi ngi ci sujet ba léegi.
Ba tey daa ci sujet.
Waaye ba ma yow bu doon man ba Waaw, nañ ko bàyyi.
Yaa ngi dégg. Léegi nag sooy bu.
Waaw.
C'est que bon.
Léegi kon léegi maye bi Maye bi ci kaw.
Saa waxal ba géex.
Waaw.
Kon moo sabab liñ ko génneel.
Maye bi moom lii. maanaam ku ko ŋaañ
Waaw, maye bi.
Waxal la sax.
moom moo ko def boppam, maanaam li mu def ba tax ñu ŋaañ ko moom, loolu moom moo ko def.
Mais pourtant doomam la dimbali, doomam la xoolee yaayam. Ni bu doon daf ma sonnal, daf ma sëyal.
Waaw, mais du loolu kese, mais du loolu kese. D'accord, mais du loolu kese, mais dafa am yeneen, xam nga dafa am
À part loolu de, xanaa li mu fi defaat rek mooy jël 40 millions def ko ci entraînement Balla Gaye.
Man xam nga kii maanaam
Balla Gaye bi muy dem Waaw.
Mais nag moo ko yor loolu. C'est normal.
Balla Gaye bi muy entraîné ji combat bi jox na ko 40 millions mu préparé kii bi, xanaa loolu la fi def.
Normal parce que moo ko yore.
À part loolu xanaa géwél yi fi may 5 millions.
Boobu beneen relation la. Sooy bu bàyyi sa tër gi nga nekkee.
À part loolu dong la de, maanaam combat bi, à part loolu xanaa 200 millions yi mu defaat ci combat bi pour Balla Gaye gagné woon Modou Lo.
Ba tey diggante Balla Gaye
Loolu xanaa loolu dong la woon. Non, dama ne waa dama ne dama ne loolu dong la fi def, dama ne loolu dong la fi def.
Moo Dama lay fàttali.
Balla Gaye gagnant gagnant la.
Loolu dong la fi def.
Waxal ci jumaa
Mais li am solo
Loolu dong la fi def, loolu dong la fi def.
Waxal jumaa Tiwaawoon bi.
Ah, à part loolu daal, loolu dong la fi def daal.
Li am solo Li am solo mooy.
ñëwal. Waaw.
Beneen saay.
Jigéenam yooyu
Wóor na Yàlla, ah. Dama ne waa non, xam nga ana seen jëkkër loolu, xam seen jëkkër wane wuñu moom, wane wuñu li ñu am ak loolu, comprendre defuñu loolu.
Sëram la.
Maanaam mais moom li mu def rek moom moo ko indil lii. Te dama la bëgg a xamal ne la sœur bi, wóor na Yàlla bu toogaatee depuis que loolu am ba nëgëni Aziz ñëw na ñëwaat ñëw yoo xam ni ñëwut na mu daan ñëwee.
Dëgg la.
Buñ la ko bu la ko waxoon.
Loolu mooy àdduna.
Àddina nag.
D'accord.
Mais famille Aziz ñëpp, mais ñëpp Bu dee commerce la leen di xasee moom.
Jeex na.
Waxut commerce la.
Koo gis mi ngi yëngu ci dara.
Commerce la.
La ñuy xasee.
Jaay maa commerce la.
Xoolal ama, gis nga am na nit ñoo xam ne dañuy bëgg yàq la. Loolu nit am na nit ñoo xam ne ci noonu lañ lay bëgg a defee.
Professionnel.
Macha Allah, dafa tooñ.
Professionnel, heure bi jeex na.
Bu xamee ki def vidéo bi xoolal.
Aywa.
Da ko war a yóbbu cybercriminel.
Non, déedéet.
Yow non, def dafa nag yow boo toogee fii, yow ngay toog fële, man ma daal lay filmer Omar sa mag di waaw da nga may déglu rek, sa mag di son bi may wax ne mu son bi di wër di pasar pasare di maye, ah, di joxe fu ne, ma ñëw filmer la.
Filmer ma à mon
Jekki-jekki nga daal di ñëw wax wax ju rafet.
Waaw.
Sooy bu ñëw ñëw goo xamante bi léeg-léeg yow waroo war ko filmer jox ko.
Mais nag du ay millions.
Dama ko daan xagee, da nga koy neexal.
Ay Omar.
Waa ji
Omar réconciliation
Ay
Waruma film.
Jaajëf Adja, kon ñu joxante ab dig ba suba insha Allahu rabbi. 77 250 16 61.
Tabaski benn benn yoon rek la ci at bi.
Waaw.
Dégg nga?
Tabaski.
Waaw, benn yoon rek la.
Waaw.
Waaw.
Luy loolu?
Borom kër yëpp benn yoon la ñuy tër ren bi.
Waaw.
Waaw, voilà, wasalaam.
Luy loolu? Tabaski benn yoon la.
Waaw.
Tabaski da ngaa gis ñaari yoon.
Rek waaw, tër moom.
Wala xanaa da ngaa bokk allahuma wani Maodo, kon borom diine ji bees, allahuma wani Maodo.
Mel la fa yor ay millions dina ko nëbb.
Bàyyi ko rek.
Démb ak tey moom millions la song moom.
Waa Waa démb même cas similaire la indi.
Borom millions yi. Comme
Waaw, à peu près. Xam naa liaas yi moo la neex.
Dañuy wax ci million léegi peut-être ñu am ko.
liaas yi.
Ñu am ko, waaw.
Yàlla ko Yàlla defal te loolu liggéey bak
Waaw, nañ koy gaan nga rek.
Ay ca mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sooy bu li nga indi amatina solo, nañuy bàyyi di dugg ci biir mbokk di tas ak di ruubaatle. Ay ca ñu jëli saa bàyyil, mën na defar.
Yàlla mën naa defar mbokk. Mën naa am ndokk mbokk tasoon na, mën naa am lii mooy dëgëraat mbokk gi, mën naa defar.
Waaw, Yàlla baax na. Bu dee li nga wax am na, Yàlla na ko Yàlla na ca jaare defaru.
Billaay mën naa Barke Yàlla mën naa.
Donc loolu la.